Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool. Góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.
Ci noonu nag la Cheikh doon bëggante ak xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Nabou. Ñoom ñaar nag, bi nga xamee ne dara desul lu dul jàpp bis ngir sëy bi am, bi ko soxna soosu di Ndey yégee, ànd ci ak meeram boobu mu meer géwal boobu ngir mu dox ay jéego gëstu ba xam xale bi. Bi soxna soosu meer bi xamee xale bi, xam fi mu dëkk, ba ñëw waxtaan ak Ndey, xamal ko ne ko xale bu jigéen bi kat ci famille bu baax la bokk, ndax ñoom ñooy famille yi nga xam ne daanaka ay sëriñ lañ, bokk nañ ci famille yi gën a tedd ci dëkk bi. Kon tey jii su fekkente ne Cheikh Samb mi takk na xale bu jigéen bi, mën nañ faa jaare ñu am doole, bépp tuuma bu ñu tegoon seen kaw itam mën naa teggeeku, te bu boobaa itam jafe-jafe bi ak musiba bi ak gàcce gi yëpp suñ kaw lay këppwaat. Kon nag lépp loo xam ne war nañ koo def ba sëy boobu du am, nañ ko def. Moom meer boobu nga xam ne mooy meeru géwél bi nga xam ne moom dafa ñëw rek dugg ci coow li te yoonam newu ci, intérêt personnel moo ko ci dugal ak Ndey mi nga xam ne moom moo jël combat bi yenn ko, jàpp ne rek dara mënul baax lu dul dafa fexeel ñi nga xam ne ñooy famille Samb, jël ay fitna ak ay musiba teg ko seen kaw, toroxal leen, génne leen koñ bi. Loolu rek la jàpp ni mooy li nga xam ne mooy ndam li gën a rëy ci ay ndamam. Ci noonu nag maire boobu nag bi nga xamee ne moom dugg na ci te yoonam newu ci, ay doomi boppam dañ ko mere ci loolu. Maanaam taawam bu góor bi nga xam ne moom da doon jaay yàpp ci marché bi, nekk ko jàmbure, ndax ñooñu ay famille géwél lañ, waaye ay géwél yu bëgg seen bopp, yu civilisé, yoo xam ne lu baax rek moo leen tax a jóg, waaye dara ak caaxaan ak lu bon taxu leen jóg. Waaye mère boobu moom dafay kenn ci ñoom koo xam ne moom dafa jël àdduna yenn ko ba noppi nekk ko sopp koo xam ne maanduwul, lu ne yoonam a ngi ci. Bi nga xamee ne nag moom dugg na ci loolu, ay doomi boppam ci boppam dañ ko wax ne ko: "Yaay, sa yoon newut ci lii, te itam na la wóor ne li ngay wax nii jëmale ko ci famille bi, soo ko bàyyiwul musiba bu rëy dina dal sa kaw. Su boobaa ñun bu ci suñu yoon nekk." Même boroom këram bi nga xam ne mooy paa géwël bi nga xam ne mag la sax, daf ko ko tere ngir mu génn ci combat bi, bañ a topp soxna soosu nga xam ne mooy Ndey. Waaye mère bi dafa dëgër bopp rek, déglul ay doomam, déglul famem, mu ñëw ànd ak soxna soosu di Ndey, nga xam ne Ndey dafa nekk ku féttarlu, koo xam ne dara safu ko, bakkanam ak àdduna képp la topp, dara ci lu baax ñoru ko, mu ànd ak moom ci combat boobu. Waaye nag suñu boroom di leen jay, di leen ci may ndam, ndax bi nga xamee ne gëstu na mbiru xale bu jigéen boobu ba xam ko, fexe naa fexe ba waxtaan ak ay ñenn ñoo xam ne jege ñaane yaayu xale bu jigéen bi lañ, ba dugal loolu ci nopp bi. Yaayu xale bu jigéen bi mu ko déggee nag tiit na, waaye taxul mu gëm loolu à 100%. Dafa woo doomam bu jigéen, waxtaan ak moom. Benn bis dafa woo ki nga xam ne mooy Nabu, waxtaan ak moom ne ko: "Waaw, Seex mi ngay bëgganteel nii sax, wax dëgg Yàlla xale bu baax bu yaru la, te itam yaayam itam ku baax la, ku silwise la, gis naa ko benn yoon, xam naa ne man ak moom war nañoo mën a def, mais aw askanam xam nga ko, xam nga fan la cosaanoo?" Noonu xale bu jigéen bi ne ko: "Yaay, luy loolu? Luy askanam? Luy fan nga cosaanoo? Seex kat man mosuma dem seen kër, baayam wala yaayam laaj ma question bii nga ma laaj. Ñoom lijjanti wuñu man fan laa cosaanoo, lu dul xam giñ ma xam, xam sama famille rek, xam nañ ne ku baax laa, fu baax laa bokk, waaye ñoom jéem ñu lijjanti man fan laa cosaanoo." Yaay xale bu jigéen bi ne ko: "Yow kay fi nga cosaanoo jarul lijjanti, ndax dëkk bi ku fi dëkk xam fi nga bokk dina xam fan mooy sa cosaan."
Waaye nag ñoom ñii di famille Samb bi nga dugg ci te man xaw ma fan mooy seen cosaan, tawit duma la ko nëbb, waaye maa ngi am yu ma tàmbalee dégg yoo xam ne daru sama xel. Noonu xale bu jigéen bi daal di koy laaj ne ko lan nga dégg? Mu ne ko ah, man de dégg naa ñu ne ñoom daal nangam nangam. Ba mu waxee wax jooju nag, xale bu jigéen bi dafa daal di ree wi cax bopp bi ne ko yaay, loolu du dara, loolu man mi sax xam naa ko, ndax Seex waxtaan naa ak man ba tey wax ma ko. Koñ boobu mu dëkk dafa am ay nit ñu bon ñu soxor ñu fa dëkk, ñoo xam ne amuñu benn preuve ci li ñuy wax, mais bon ak soxor moo leen jàpp, moo tax ñu yàq seen der. Waaye famille boobu ay nit ñu baax lañ, nit ñu sell lañ. Man duma fa dem mukk waxtu julli jot te fekkuma leen ñuy julli, ànduma ak ñoom ci julli gi. Cheikh itam ànd bi ma ànd ak moom depuis ñu nekkee ci école bi am na lu bari lu ma yokk. Man jàpp naa ne su ma duggee ci ñoom lépp lu ngeen mébétoon ci man ci lu baax dafay yokk, waaye dara du ci wàññeeku. Yaay ji ne ko li nga wax lépp dëgg la, man loolu laa gis ba tax Seex doy ma. Loolu itam moo tax ma waxtaan ak sa papa, ndax moom kilifa la, talu yu bari yu bari talu ko, amul jot. Waaye waxtaan naa ak moom ba convaincre ko, ba mu ne woon sax ay Cheikh bu yónnee ay mbokkam ñu jàpp bis ñu may la ko. Waaye nag lii may dégg moom tey na xel, ndax wax dëgg Yàlla benn doom bu jigéen nga ci man, te itam awma beneen doom bu jigéen. Kon nag duma la asaaloo di la dugal ci loo xam ne ëllëg dinaa ko layoo ak yow. Ci noonu nag xale bu jigéen bi daal di mer ci li yaayam wax, ne ko kon yaay dangaa bëgg a gëm li nit ñi di wax, gëm ko day na la wóor ne bàkkaar gënu koo rëy, bàkkaar bu rëy rëy la. Bul mus a gëm li nit ñi di wax, ndax nit ñi dañuy yàq rek, te loolu wër na ne ñu ko wax boo demee ñoom sax la ñu wax ci ñoom la nekk. Waaye famille bi ay nit ñu set lañ, ay nit ñu baax lañ. Yaay ji ne ko nag yow day doom yaa ma ëpp fit, ndax man dépp ma déggee loolu sama fit yi toogatul, te yow yaa ngi dem suba ak ngoon, guddi ak bëccëg yaa ngi dem ci kër famille boobu. Bu doon sama sago daal nga téye sa tànk, man dinaa ci def ay gëstu yu gën a wóor, dinaa waxtaan ak ñenn ñi nga xam ne doy nañ ma, te tamit dinaa dem ci sëriñ ñu xoolal ma ba xam li ñuy wax dëgg la wala du dëgg balaa ngaa dugg ci sëy bi. Comme suñu borom dimbal na ma ba ma teel a xam loolu daal, xamal ne daal lu ma tëb tëb rek dugg ci noonu. Noonu nag mère bi tàmbalee dellu ginnaaw bu baax a baax, waaye ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi moom àndul ci ni yaayam di doxalee, ba doon sagoom ñu bàyyi ko sëy bi am, ndax moom Cheikh rek la bëgg. Ci noonu Nabou moom daal di mer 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 gu tar sax. Noonu nag mu daal di wax ci xelam ne man dey sama yaay nii muy waxee ak nii muy xalaatee seytaane doog moo ko dugg, ak itam yàqkat yi nekk ci koñ ba nga xam ne fa la Cheikh dëkk, ña fa nekk ci ay yàqkat de ñooñu rek xam naa ne ñoom ñoo wax wax ji sama yaay. Ñooñu nan lañ def ba xam sax fi ma dëkk? Man koñ boobu Yàlla def na xaw ma fa kenn, kenn xaw ma ku dul Cheikh, te Cheikh école moo ñu boole woon ñu xamante. Nan lañ def ba xam fi ma dëkk, ba xam sama yaay ba mën koo wax lii? Man daal waaru naa ci doomu aadama, waaru naa ci nit ku ñuul, waaye nag ni may def xam naa ko. Moom xale bu jigéen bi Nabou mooy wax ci xelam, daal di wax ne man ni may def xam naa ko, mooy du ma déglu sama yaay, damay wéyal sama nekkin ak Cheikh. Su demee ba nga xam ne nag sama yaay nar na yéexal mbir yi, ma dem waxtaan ak sama nijaay wala ma waxtaan ak sama papa ngir ñu yónnee, ma wax Cheikh ak papaam ñu yónnee ñu may ma ko, ñu may ma Cheikh, ma dem sëy seen kër. Moom xale bu jigéen bi loolu la wax ci xelam, nga xam ne moom yëf yi moom fas yéene dellu ginnaaw benn yoon, daf cee bëgg a dem ba jeex. Ci noonu nag bi nga xamee ne mbir moomu am na, yaayu xale bu jigéen bi moom tàmbali di def ay jéego, maanaam di waxtaan ak ay nit. Waaye nag nit ñu bari ñu mu waxtaanal xamuñu famille boobu vraiment. Famille boobu daal ku dul ñu dëkk ci koñ ba xamuñu ko. Am benn meer nag bu ne ko man day xam famille boobu xaw ma leen, waaye nag seeni histoire moom agsi na sama nopp, ndax am na soxna suñu soxna soo xam ne diw la tudd, moo nekk suñu géwal, moom daal daan na fi faral di ñëw di waxtaan ak ñun ci mbiru famille boobu. Dañu wax ne ñoom daal dañ leen di tooñ. Loolu nag awma ci lu ma leer, waaye dinaa fexe ba woolu soxna soosu ñu def jotaay man ak yow. Bu ko defee moom wax li muy wax, lan moo ko ci leer ak yenn preuve la ci am. Ci noonu la yaay Nabou daal di waxee soxna soosu di ab wëllëreem ne ko fexeel ba nga andil ma soxna soosu muy meer boobu di meer géwal boobu nga andi ko sama kër ñu toog waxtaan.
Ma xool ba xam li muy wax dëgg la wala du dëgg. Ci noonu nag la jotaay boobu daal di amee. Soxna soosu fexe ba convaincre ko mère géwél bi. Bi mu ko waxee, mère bi dafa gaawantu ne ko loolu moom duma ko wàcc ndax dama ci sawar, ndax loolu rek la bëggoon, fexe ba am occasion bu mu waxtaanee ak soxna soosu di yaay xale bu jigéen boobu doon bëggante ak Cheikh. Bi nga xamee ne mère bi ñëw na fa ba dugg ci néeg yaayu xale bu jigéen bi, moom ak xaritam, xaritu mère boobu, xaritu soxna soosu, ñoom ñett ñu def jotaay. Nabou gis na mère bi, xàmmee ko, xam ne ca koñ ba la dëkk, ndax Cheikh mus na doxantu ànd ak moom, doxantu ba romb ko. Bi ko Cheikh rombee, daal di koy wax ne ko mère bi de ci ñi ñu gën a sonal ci koñ bi ci la bokk. Xale bu jigéen bi daal di koy laaj ne ko waaw, lan moo tax mère bi sonal leen? Mu ne ko ah, loolu de xanaa nga dimbali ma ci, man de xaw ma ci dara. Li ma mën a xam daal mooy ki ma doon nettali noonu, sama xaritu yaay boobu, moom daal lañ amaloon problème, ndax ba ma nekkee xale dama doon xeex ak doomam, doom ji gaañu ci loxo bi fa xëj. Ginnaaw bi nag ci la jaaree tam ñu dem, doom ji sax feebar na feebar boo xam ne jotewul ak ñun dara, ba ginnaaw bi mu génn àdduna. Histoire bi daal noonu laa ko déggee. Ñun sax yéex nañoo xam tam gi, ndax dem na ba yàgg ba doom ji gaañu. Bi mu gaañoo ci sarax si biñ koy denc, ñun ci lañ xam, ci lañ dégg wax jooju, xam ne carrément dañoo tam, waaye ñun xamuñu ko woon. Waaye mère bi daal dégg nañu ne koñ bi daal moo fi gën a sawar ci wax ci ñun lu ñaaw. Léegi nag bi Nabou xalaatee loolu, xàmmee mère bi ci seen kër, xam ne mère bii kon moo indi information boobu foofu, te it mooy ki nga xam ne moom la Cheikh Moussa waxtaanal mbir moomu. Ci noonu moom Nabou mu def loo xam ne nekkul jikkoom, mu def loo xam ne nekkul jikkoom, maanaam mooy di yëddu ay mag yuy waxtaan. Noonu bi ñetti mère yi duggee ci biir néeg bi di waxtaan, moom xale bu jigéen bi mu taxaw ci ginnaaw bunt bi, ndax néeg bi ci biir chambre bi la nekk, ci biir bâtiment bi la nekk, chambre bi ci biir bâtiment bi la nekk. Noonu mu taxaw ci ginnaaw bunt bi di leen déglu. Noonu mère géwél bi tàmbalee wax ne waaw, famille boobu de maa leen xam ak ma leen a xam, ni ma leen xamee sax dafa ëpp. Ñooñu daal gis nga ca seeni maam fañ jugee ca Jolof, te ñoom kat Kajoor lañ jugee, jugee wuñ Jolof. Waaye mère géwél bi nee na ca Jolof fañ dëkkoon ñoo ko bokkoon dëkk, suñuy maam seen kër yi nii lañ dendee woon. Ñoom nag bu guddi musaana jot, timis jàpp gee, dañuy sax ay béjjën. Liir bi gën a ndaw ci ñoom sax day sax ay béjjën. Béjjën yi daal ci lañ leen daan xàmmee. Li waraloon loolu nag mooy dañ daan sonal waa dëkk ba, di leen rey rek, di leen lekk. Ba benn bis sama maam mi nga xam ne ab sëriñ la woon, moom moo daal di ñëw rek daal di jël saafara sotti leen ko. Ci noonu nag lañ tàmbalee di sax ay béjjën. Inventé ay inventé yoo xam ne fen fen yu rëy yoo xam ne maara day taali. Loolu nag bi ko xale bu jigéen bi déggee, xale bu jigéen bi ci boppam dafa muñ, mënta muñ rek daal di xaqataay moom Nabou. Ñoom xaqataay, ñetti meer yi ne kamaj noppi. Mu dugg ci néeg bi ne ko soxna si, yow yaa mën a fen, nga baal ma, yow yaa mën a fen. Yaay ji ne ko yow Nabou, yow nii laa la yaree? Mu ne ko yaay, damaa bëgg nga dimbale ma, man yareewu ma nii, waaye yow de xàmmeetuma la. Yow de soxna si, billaay dee moo la teree dugg safara. Sa wax ji ñaaw na, rëy na, tey it yanuwul maanaa. Yaa ngi mel ni ku nekk ci film vampire wala film horreur. Naka la nit mën a saxee ba jën? Xale bi daal di ñàkkee kersa mère géwél bi. Mère géwél bi mu toog gàccee ko jàpp guréy goo xam ne xamul lu muy def. Dafa jëkki-jëkki daal di génn. Bi muy génn ay dàll sax da ko jaawale. Xale bu jigéen bi toroxal ko. Noonu xale bu jigéen bi daal di xuloog yaayam nag ak xaritam bi ne ko yow de bett nga ma, ndax sama xaritu yaay nga, foogoon naa ne sama yaay lépp lu baax yaa ko ci dugal, waaye xamoon ne di nga ko dugal ci lii. Noonu mu daal di fël rido bi génn dem. Xarit bi ne ko ah soxna si diw, jugal ci sa doom ji, sa doom ji kat mu ngi lay bëgg a ëpp loxo de. Sa doom ji doo xamee ni virus famille boobu jàpp na ko de, famille boobu mel nañ ko fit léegi de. Ah, commencé wax ndeysaan, mu nekkoon lu daw yaram. Noonu xale bu jigéen bi mer gedd dem benn kër nijaayam toog fa, mere seen waa kër. Ci noonu nag soxna soosu bi jotaay bi jeexee dafa daal di génn, daal di ne daal lii xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg, dana màttim du màtti, danaa téye sama loxo. Léegi nag ni may def mooy sama doom ji xam naa ne bëgg na Cheikh, te it yeey na ma ci ay wax, ndax lii ñuy wax wax ji ñaaw na te rëy na te amuma ci benn preuve, waaye it wóorul may bàyyi sama doom muy dem di sëy ci kër googu ma koy ñàkk. Léegi nag ni may def mooy dinaa fexe dem ci sëriñ, fexe ba digganteem ak Cheikh mu dëddale leen. Comme nag man sëriñ yu mel noonu xaw ma leen, maanaam xaw ma sëriñ ci wàllu sëriñ xaw ma ci lu bari.
Ndax ñun suñ famille déjà ay sëriñ lañ, waaye sëriñ yi ñaan ci Yàlla lañ, bokkuñu ak sëriñ yi nga xam ne dañuy njabar. Léegi mère géwël bi nga xam ne wax ji moo ko fi andi, nga xam ne moo xam lépp, moo xam fépp, moom laay dem jëli, waxtaan ak moom, mu tegtal ma ab sëriñ, ma dem fa, ngir su ma fa demee sama doom ji mën a taqalikoo ak Cheikh ba faw nag. Ci noonu nag la soxna si daal di waxtaan ak mère géwël boobu, fekk ginnaaw bi jël na numéro ba xam fi mu dëkk, woolu ko, waxtaan ak moom. Noonu mu yóbbu ko ci ab sëriñ. Sëriñ bi mu ko yóbbu nag ci wàllu njabeer lay yëngu. Sëriñ bi daal di ko jox sunguf, ne ko sunguf si da ngay fexe bàyyi ba sa doom ji ñëw, moom ak Cheikh. Suñu ñëwee ci kër gi, nga def ko ci café wala ndox wala jus, jox leen ko ñu naan ko. Bu ñu ko naanee dañuy bàyyante, ku nekk dootul bëgg a gisati moroomam. Noonu lañu defee noonu. Waaye bi nga xamee ne soxna si def na loolu benn bis, ndax bi mu ñëwee moom soxna si dafa woo doomu bu jigéen bi, ne ko léegi li ma jàppoon yëpp bàyyi naa ko, ndax li nga wax dëgg la. Li nga xam ne daal moom nga wax moom dëgg la, yaa ñu yey. Ñun li ñuy wax lu ñaaw la te jaaduwul, kenn du jël wax ju ñaaw di ko teg sa deru morom. Maa mel ni koo xam ne daal dafa gi dellu ginnaaw ci li mu doon wax ngir bëgg récupérer waat doom ji, naxaat ko, ne ko léegi Cheikh, may naa la nga ànd ak moom dafa dem nu mu la neexee. Waaw, te itam sax bëgg naa nga invité ko gannaaw suba mu ñëw fi, ngeen wax, ma waxtaan ak moom, dara ngeen waxtaan, ngir su ma waxtaanee ak moom dinaa ko mën a wax mu wax ay parents ñu ñëw jour sàngam ñaan si, ndax waxtaan ak sa papa. Xale bu jigéen bi nag daal di kontaan bi yaayam waxee loolu, moom it mu daal di lëng yaay ji, ndeysaan, nga ñoom daal di tuuru, lu mu jàppoon lépp ci mer mu bàyyi ko, ne ko meroon naa lool, meroon naa la lool yaay, waaye nag xam naa ne lii du sa jikko, ay xarit yu bon rek ñoo la yóbbaale. Noonu doom ji daal di jug dem. Bi mu duggee jugee dem, yaay ji daal di màttu ñëw, maa ko mag de, dina xam ne du ma moroomam. Ci noonu nag biñ demee ñaari fan, xale bu jigéen bi daal di invité Cheikh mu ñëw seen kër. Ndeysaan, Cheikh yaru lool, su ñëwee day nuyu mère bi ak yar. Ñoom ñaar ñu dugg ci néeg bi nga xam ne mooy néeg Nabu, toog di waxtaan. Cheikh correctam ak yaram ak mbaaxam tax na waa kër gi ñeme nañ koo bàyyi sax mu wéet ak seen doom mu jigéen, ndax xam nañ ne dara du xew, ndax yàgg naa ànd ak moom te dara mësul xew. Ci noonu nag la mère bi defee loolu, daal di jël sunguf soosu def ko ci café, daal di woo Nabu, ne ko Nabu, jëlal café googu nga yóbbu ko yow ak Cheikh ngeen naan, maa leen ko seggaloon tey, moom ngan gi man maa ko yor. Noonu xale bu jigéen bi daal di tooñ yaay ji, ne ko ah, tey moom kontaan na, yow sax sa café moom mooy dàq sama bos, ndax gis naa café yu neex yi ngay defal sama papa. Mu ne ko waaw, sa baay de sama café rek lay naan, ndax man damaa mën café, bokk maa xale yi, man maa leen dàq café. Noonu lañ tooñantee noonu. Ndeysaan, xale bi jigéen bi daal di jël thermos café bi dugal ko ci néeg bi ngir ñu fas ko yéenee xelli ngir naan ko. Mu nekkoon nag lu yéeme, lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 7 bi, ñu jox leen dig daje épisode 8 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, islam ca kanam.